Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci différentes plateformes yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ci li nga xam ne moo di mariage Fallou, ñu ko gën ko xam ci moom sa réew. Dama koy bàyyi mu nuyoo rek, après ñu dugal quelques questions pour waxtaan ak moom brièvement. Fallou, noo def?
Waaw, maa ngi fi. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu presse bi yëpp ñu fi teew, xam nga, ak ñi teewul, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu ñëpp ñu teew ci bâche bi rek, maa ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax.
Tey nekk jour bi spécial, nga ci jël soxna. Yàlla def ki nga xam moom ngay nekkal muy sa soxna, ngeen bokk li nga xam moo di milieu bi. Est-ce que c'est facile?
Waaw, mais c'est facile, c'est facile, c'est facile, c'est difficile, mais man sama côté moom c'est facile quoi.
Nan nga ko jàppee ni c'est facile?
Parce que ki ma dal ku baax la, ku ma respecté la, ku ma jox cër la quoi. Loolu rek doy na. Waaw, ba pare bëgg ma, boole ma dara.
Mais ku ne xam na ni milieu bi dafa metti, ku ne gis nañ ci commentaire et tout ça. En tant que mu nekk jigéen, est-ce que loolu tamit dina nekk lu rafet ci moom, yenn wax yi wala yenn commentaire yi, ngeen bokk même milieu bi?
Waaw, wax ju ñaaw moom, xam nga, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, xam nga. Te moom man ni may doxee laa koy jéem, sama ni may dawee noonu lay dawee quoi. Wax ju ñaaw moom dee ko xaar. Sénégal ñoom duñ gis mukk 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 lu rafet, lu ñaaw la ñuy wax. Kon boo nekkee loolu da ngay jéem a ànd ak ñoom seen rythme. Loolu bu ñëwee nga xam yow ni ñu koy dékkoo.
Dañuy faral di wax siiw du jàmmi borom. Gis nañ ni benn moment percé nga ci bété bété, am nga fi tur tey, macha Allah. Loolu tamit na nga koy dundee? Parce que xam nga woon la TikTok bi kese, mais dafa ñëw yokkuwaat.
Waaw, cant rek loolu moom, xam nga, ak cant rek, parce que nit def na projet yu gën a riche yooyu, kenn du la waxtaanee, wala boo rombee kenn du la xool, wala kenn du la tudd. Ñun bu ñëwee, ñun ñu xeebuñu, bu ñëwee daf lu ndaw rek, nit ñi bëgg ñu, loolu ak cant la.
Tey lan nga ñuy ban seede, yan kàddu seede nga yëkkati sa soxna, malgré da nga ne xam nga ko carrément?
Waaw, ku baax, ku ma bëgg, koo xam te ni dara du ko boole dara, te jàppe du jàppee dara, ndax dara moom ñëpp la bëgg, moo tax xamul ku ko bëgg, xamul ku ko bañ, ku mu gis dalay boole ni boppam.
Tey ngeen bokk milieu bi, sa biir wax nee nga ku mu gis daf lay foog di boppam. Des fois nga gis commentaire yi mu metti, mais siiwul moo ni tëddee. Parce que xool nañ benn moment boo xam ne mariage amoon am na, mais da ngeen a bàyyi ba moment bii nii ngeen war a def seen xew. Lan moo tax xaar bi wax ko coow la wala?
Non, du cool yi sax. Xam nga loo gis rek, ñun maanaam ñun yooyu dawul suñu yaram de. Xam nga ñuy wax lañ dëkk te gars yi doon appel, comprendre nga, looloo taxoon ñun nañ ko aj ba samedi, mais du question ay coow affaire yooyu quoi. Waaw, ñun daw ñu loolu.
Mais bëri na ci commentaire yi ñuy wax ni que ni soxna Jaara, sa soxna moo financé Fallou boutique beeg yooyu. Dégg day jaar.
Moom bu ko amoon da koy def de, barki alxuraanu karim, parce que yéen na ma lu ëpp bitig bii nii. Waaw, moom bu ko amee da koy def te du xaar dara.
Mais en personne moo ko def wala? Kon gars yi ñuy wax commentaire yi.
Gars yi bàyyi leen foofu ñuy wax, dañoo bëgg a xam.
Waaw.
Dañoo bëgg a xam, xamalu ma leen.
Lan moo tax loolu?
Parce que man xam naa, Yàlla xam na, mais dama laa moom bu ko amoon wër na Serigne Touba da koy def, parce que xolam moom, xolam dara nekku ci. Te lu mu am, bu yoroon 100 francs, yow nga soxla ko, da la koy jox moom mu fande. Nit ku baax la. Wallaahi asim wëral yow benn kàddu bi da ngay dégg, Jaara ku baax la, Jaara ku baax la, dara du ko boole dara.
Seen xamante TikTok nan la demee?
Waaw, maa moom nag xamante nañ avant, parce que Yoff lañ boole dëkk, xam nga, xamante nañ Daa leen rombante noonu, ma koy tooñ. Boobu maa ngi def ku jur lee ku jur lii ma lay ñuuse affaire yooyu noonu quoi, mais taxul woon ñu seq benn yor moon sax numéro. Après noonu noonu su la ñëwee di def alaaji moo ko alaaji la njëkk a defal vidéo, comprendre nga? Après si koor gi laa demee si gàlle ñu toog di waxtaan noonu di cafisee, tu vois. Après mu ne pourquoi pas duñ def ay affaire. Man nga dafa ndànk rek, mu naa ma non yow amoo ay idée quoi, dafa ndànk rek dal piis. Après noonu si lañ commencé def ay affaire, yàlla suñu borom nag boole ñu ba lu ñu def rek mu neex. Te man depuis bu ma xam ko ba léegi, depuis ñu ma moom ñu ànd, samay affaire day macha allah.
Macha Allah.
Waaw, moom aussi kazaalika am yàlla ñu boole daal.
Nga nekk tamit ci TikTok bi, gis ni sa des fois tamit ñu laal sa nawle mu xaw la metti, ku ci mel ni fan yi rumeur yi nga xam ne am na dalu seen xarit muy bébé Binta, na nga ko jàngatee?
Mais Binta tool la la.
Coow li nga xam ni am na ko ci problème ay parents ba ñu génn di wax ni mu juddoo, Sénégalais yëpp ñaawlu ko parce que rafetul, mais yéen a bokk seen milieu. Tey soo ko doon soutenir sax laay wax, la nga koy wax wala en personne ndax xam nga ki nga xam ne moo di bébé Binta?
Waaw, bu dee waju ñaaw la mu am moral rek, nga xam ne fii moom Sénégal moom sëriñ si sax yow yàlla suñu borom sax dañ koy classe. Ku dul ku bàyyiwul Seydina Mohamed, bàyyiwul Sëñ Touba, maam El Hadj Malick, Seydina Limam, ñun jaam ñu xeebu ñi, kon du ñu bàyyiwul tamit dara warul la, dara warul la si blessé.
Est-ce que psychologiquement Fallou pare na le fait que vie bi mu doon mener célibataire ak marié c'est diamétralement opposé? Est-ce que pare na pour ci TikTok bi moment bii nii, le fait que mu nekk marié ànd ak jabaram ci biir TikTok bi?
Non, dañuy def ay vidéo rek, mais comme yi ñu daan def noonu dañ koy wàññi parce que instant beneen niveau lañ dëkk. Man avant lii sax defatuma vidéo, gëj naa ko def. Sama bitig laa yor moom, Séeréer shop, sama bitig laa yor, xam nga, di jaay samay bagage, publier, loolu laay publier instant yi. Waaw, maanaam am na étape par étape, man noonu laay joobee, yàkkamtiwuma dara. Man si yoon bi laa yor.
Tey nan ngay dundee ak waa acteur wala actrice bété bété, parce que gis nañ tamit yaa ngi marqué sa empreinte bu baax a baax?
Waaw, naaj rek, ñoom tamit ñu baax, ñoom ñu baax trop, wan ma ko te di ko doxee ak man. Buñ ma gisee tournage boole ma seen biir, famille la daal, bété bété moom famille la quoi.
Intégration bi nan la demee?
Intégration bi, dama toog un bon jour rek ñu oo ma. Waaw, ndax njëkk naa liggéey ñoom si benn projet bi ñu doon wax wat gaal ak yëgoo koor. Après daaw laa toog benn jour rek kilo woo ma, dañ la soxlaa.
Kon ba léegi mu ngi nice.
Muy cool, waaw.
Est-ce que tey ñu ngi leen di xaar ci bés bi?
Waaw, am na ñu fi jot a ñëw. Waaw, am na ñu ma oo téléphone nag. Mais bu kenn ñëwee rek mel na ni ñëpp ñëw nañu, parce que c'est la famille quoi.
Tey ban message ngay lancé rek vis-à-vis sa nouvelle bi ak lu mu ci mënti doon pour tàggatoo?
Sama vie quoi.
Waaye maanaam sa retour bi, sa retour avec marié bi.
Waaw, xam na lu garaaw rek, am na lu ñuy waaj incha allah, yàlla baax na si beneen niveau quoi, bu bokk la ñu doon dawee nii. Ay kilifa lañu te état bi ñu nekkoon dañ fay jóge nekk si beneen état. Ñun ñëw ni pour def buzz, dañoo ñëw pour def carrière, yaakamtiwuñu dara nag, waaw, tepp tepp rek.
Kon am na solo, tepp tepp sax moo gën yu rek.
Moo gën ñu ret, sëñ Fallou ko wax sama turandoo.
Waaw Dëgg la.
Yaa ma gën a xam.
Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Ah, merci.